أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد سره الأمين لكالكالي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد سره الأمين لكالكالي وجسدي. ناجيت ذا العرش العظيم بالحب مع در الناس ولياك بالهازي وزناني عنه زادي. لا بتوحيد الآه قلبي يا رب الملتهى ولم يكن للآه في سفري وبلدي. إلي غاد بسفر خلي بسفر مستغنيا عني نابت بجنده في خلدي. لم يكن مبارز وبيت ربي بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأهدي. لم يرني من أو من لقلبي مراد وليخوض في القرار ربي ما لم يجهدي. ألا كان لي بما يبغي لا ننسى بما غدا ولي هدى بما غدا وخير خدي. هديات الله المهي.
Mu daan ñaanal lu bëri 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 muy soxna Fatou Seck. Ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu yërëm ko te yokk ay maqaamam te barkeel li ko bay. Ñu ko ñaanal bu baax a baax, di sàkk ñëpp ñu ñaan. Di nuyu képp koo xamante ni bii teewal na ci jotaay bii, di wax ne Sëñ Abdou Karim, mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew tey te yëkkati seen kàddu jox na ko, ñu koy jàllale, ñi nga xam ne am yéene nañ liggéey bi ñuy liggéey. Liggéey bi dañoo àgg ci ñoom jàpp na liggéey bi ci Abdou Karim, ndax alxuraan la ñuy liggéeyal, lu ñu jàpp alxuraan la ñuy defar. Lépp luñ fi def wala ñu wax ko ci mbaa ñu yéene ko ci, alxuraan lañ ko def. Ndax Sëñ Abdou Karim, ñëpp Sëñ Abdou Karim, waaye day mel ni lañu la Sayyidatuna Aysa radiyallahu taala anha waxoon ci Yonent bi, ñu ko laajee xuluqu Yonent bi, xuluqul Qur'aan, jikko Yonent bi mooy alxuraan. Mooy saa boo fekkee Yonent bi ay defam ak waxam, soo ubbee alxuraan, loola moo lay tegtal ne moom la Yonent bi dox. Kon dafa mel ni Sëñ Abdou Karim ñoom tamit ñu ko doon wax mel jikko ñëpp alxuraan, ndax amutoon xëy lu dul alxuraan, amutoon am lu dul alxuraan, du wàcc, du yendal, du fanaanal, léppam léppam da ko jël def ko alxuraan, ci yëngu guddi ak bëccëg.
Kon nag kooku képp koo xam ne moo koy defal la koy defal, nga jàpp ne alquran la ko defal. Alquran yooyu ñoo ko defal, nga jàpp ne yonent bi alayhi salaatu salaam ko defal, ndax mooy li nga xam ne mooy barke woon ci moom koy defal. Rawatina bu ma ñëwee di ko def ci loolu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom léppam alquran la, léppam alquran la. Waxoon ne may sama ay mooy dëkk Tuubaa ak jàngale alquran li ma gënoon a bëgg ci mënu. Kon nag jàpp nañ ne képp koo xam ne mu ngi dëkk Sëriñ Tuubaa bii di jàngale alquran, jàngale fi Sëriñ Tuubaa li mu gën a bëgg. Waxoon nañ tamit al kitaabu bustaani, te téere bi mooy sama tool. Daane képp koo xam ne soo ma séenee ma dara waar nga mën maa may am xëy neen nekkal ma ci alquran. Loolu la Sëriñ Abdou Karim nekk ca def ci léppam nag, def ci léppam. Bi jiitu fii muy Tuubaa la jiitoon ci njaareem, comme nekkoon daara si Moustapha Dia, génn fa ay jàngale ay mokk ay fas yu bëree bëri, doog a ñëw indi fii daara ji war a randal si. Ba mu ko fi indee ci la dalee 87 ba léegi nga xam ne fanweeri at yu tegal la, saa boo ñëwee ni mu leeral lay mel. Yow yaa moo lay soññ, waaye yow kenn fekk doo ko fekk lu alxuraan koy fekk mu ci guddi ak bëccëg ak lépp. Nga xam ne ñi nga xam ne juddu woon nañ fi ba jàng fa alxuraan ba mokkal ba samp fii daara sax tayal nañ ci coono daara, waaye moom saa boo ñëwee fi nga koy fekk. Kon kooku lépp lu ko waay defal nga xam ne alxuraan la koy defal. Yar ñu nag ci bëgg lu baax, waaye yar ñu ci fonk suñu bopp, xam ñun ñooy kan. Ay kàddam saa bu ne li ñuy digal daana jàpp ñaari kàddu, mooy nit daa war a xam boppam. Loolu bokk na ci li ñuy digal saa bu ne te moom ñuy yar. Bokk na ci li ñuy woo mooy lim nekk ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy aaya boobu nga xamante ni bii bët bu set kon ku miin jotaay si Abdou Karim dina moo ñu ci soññ. Taalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa, muy baat boo xamante ni bii moom la mboolem ñu doon woote, moom lañ doon woote woo, mooy lii ñu yor moomuñu ko, waaye ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Kon Abdou Karim loolu lañu soññ daara. Kon daara ji ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Kon lépp loo xamante ni def na ci nga jàpp ne alxuraan la ko defal. Kon nag bi nga xamante ni bii donc yi nga xam ne ñoo nekk ci sa kanam am yéene bu rëy rëy rëy, nga xam ne seen yéene sax day soññ seen jëf, te seen jëf mënul lool, waaye yéene si seen xol mooy lañ yéene liñ def lu tuuti la ci liñ yéene. Nga ñaan nag, nga ñaanal leen ba liñ yéene seen jëf man koo def. Te seen jëf it buy dox jëm ci dëkk du jar nga naan barab sàngam laa jëm, da ngay jóg rek dox, boo fa àggee ñëpp xam ne fii nga jëmoon. Loolu mooy seen moo tax duñ naan ne lii lañ bëgg ak laa lañ bëgg, waaye ñun liñ bëgg xam nañ ko moom. Te it am na yéene ci ak xam nañ ko ci yéen ñu ci poussé. Kon nag ñu ngi jàmp ndànk nag ci jóg jëm ca loola ñu bëgg. Kon nag loola ñu bëgg na ñu ñaanal ñu àgg ca, te buñ ci àggee mën a yooya ngir mu wàcc ci moom oyofal ko tuuti, mooy faaw muy am lu koy yóbboo da koy def muy dem ak ñëw. Ndax léeg-léeg dem ak ñëw boo ko yóbbu mën ngaa jóg sax mën naa feeñ ci biir njàngale mi li nga bëgg liggéey dëgg te gis nañ ne sëñ Abdou Karim buñ takkoon 20 million jox ko koy moo def ko ci daara ji. Buñ takkoon 20 million jox ko donte dañ ko tudd ne ko na nga wut lu la yóbboo ko indi moom ci daara la koy def. Ñu ne kon ñu ne nan làqu ci roq dajale aswa ci soo xamante ni dañu ci wut loo xam ne moo ko yóbbu ak dem ko ñëw. Loolu nag lañ jublu woon ci loolu, ndax gis nañ ne tey boo jógee fii war a dem taxaw ca tëli ba donte mi ngeen ko war a yóbbu la ko yóbbu mën na faa yàgg doo ko am. Naka noonu tamit bu dee ko barab ba war faa wëlbati ko mën na faa yàgg loolu ngir mu indiwaat. Diggante boobu nag boo amee loo xam ne mën na la fay jëlee indiwaat léegi, mën ngaa jógee fii doxal yitte joo xam ne mën ngaa yësiwaat te ki doon jàng lu xam foo dem. Loolu nag lañ jublu woon ci loolu, te gis nañ ne moom mi ngi jëm ci ñu ko yittewoo lu bëree bëri bëri, waaye ànd ak nag moom yitte yëpp gisu ko ci daara ji rek la gis. Kon nag naka lañ def ba dox digganteem ak yitte jooju la mbooloo mi di soxla, ba tax ñun ñëpp ñu ànd muy ay xalaat yoo xam ne ñu rafet lañ ba ñu ko yëkkatee tamit mbooleem ñu ko mën a ñu nekk ci daara ji ak ñi nga xamante ne alquran la nekk ñu ay soppe nga xam ne dañuy dend ak nit rek mu junj ko rek mu dégg ko ci rek daal di jël seen dara def ko ci. Ñooñu bëri nañ ci loolu ñoo xamante ne bii jaaruñ ci daara ji, waaye nag gis dégg nañ bëgg nañ baax te dégg nañ ci Sëriñ Abdou Karim nit toog na doon sax du leen ca woo, waaye day waxtaan ak ñoom rek ngir liñ seen bëgg-bëgg rek mu ne ah loolu de kenn du ma ci jiitu daal cee def aw ñaxam. Kon nag ñu ngi ñaan ñooñu nga xamante ni bi kenn ku nekk lépp loo xam ne yëkkati na ko ci def ko ci, ñu ngi koy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu nekk ak fulandeel, ay nekk ay xéewalam, nekk ak nangu liggéeyam, waaye doon loo xamante ni ëllëg mooy li ko dugal aljanna. Li nga xamante ni waxoon nañ ko nag xëy na bëri na lool, gudd na lool, waaye ki koy jot li nag moo ko mënewul. Te lépp loo xam ne dëng na ci ñu ngi koy jéggalu, ñu ngi koy jéggalu te xam ne Lépp loo xam ne jëm na ci tamit, ñu ngi koy sant suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne yéene bu rëy rëy rek lañ am, yéene ji. Te yéene ji tamit jëf ji bëri lool ci mën koo feeñal. Waaye nag ñu ngi wax insha allahu taala di ñaan suñu borom mu defal nu yéene ju rëy la. Ñu ngi ñaan si Abdou Karim mi, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala def ñu dund mag, Yàlla na am 111, muy 111 yoo xam ne sans ordonnance, sans ordonnance, te am ay naas, te musal ko ci saxanaas. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Di nekk di am mbégte kontaan bu baax ci teewaay gi ñu teew. Te fi mu toll nag jataay bi daanaka wax ji jërul muy gudd, ndax lu ci bëri leeral nañ ko bari. Sëriñ bi ñu ngi lay xamal ne mboolem donga bu fi mas a jaar la nga defoon ci ñoom ak fu ñu mën a nekk ci àdduna, bu ñuy ñëw ci yow, bu ñuy ñëw ci yow, ñoom ñëpp maase nañ ci wax la ni nga bàyyi xel ni ñoom ñëpp seen xel dugg ci yow ak fu ñu mën a nekk. Loolu nag moo waraloon yitte ju kawe ji, maanaam seen xel yi li muy ne ci yow toujours, te it xamuñu naka lañ lay fayee. Loolu moo waral ñu def lii. Wax nañ ni lii ñu la defal, buñ ko dugaloon ci li ñu la war a fay, mi ngi mel ni ku yoreel nit 10 milliards di ko fay 10 at yu ne ab téeméer. Mi ngi mel ni it ku dem ci géej sotti ci kaasu ndox, nga xam ni maanaam li ñu la defal nii du dara ci li ñu defal, lu dul rek di chaque jour ñuy xool yoon woo xam ne buñ fa jaaree danañ ñu la def lu sedd sa xol, ba taxoon ñu def yitte ju kawe ji. Yitte ji nag bi Yàlla dogalee ñu commencé ko, mu am ay mbokki taalibe yoo xam ne war nañ leen cee tudd seeni tur. Bu ko defee boo ñaanalee mbokk yëpp tamit nga beral leen ak cant ak ñaan, ndax it mbir mu ci nekk day am ñoo xam ne ñoo koy yëkkati. Waaw, lu dul Yàlla daa sos, kon sos gi mu sos ña ko sos tamit war nañ leen a bàyyi xel, ndax seeni xel bu ci nekkutoon amaana jotaay bi buy am tamit du lu mel ni moo ñu fi indi. Ñooñu nag dañ ci tudd ku demee ni sëñ Jili Bousso mi, sëñ Soxna Bousso, nga xam ne ñooñu daanaka bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo indi xalaat bi fii, dugal ne jox ku mel ni sëñ Mbaye Ndiaye, nga xam ne yitte yi nga xam ne moom Mbaye Ndiaye moom yitte ju kawe ji mu wane ci liggéey bi kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne diirab liggéey bi liggéey nañ ko lu mat 6 mois wala 7 yoo xam ne moom liggéeyam bi yëpp la dagg. Daanaka boo ko gisee sax day wax, dem na ba mënatu ngir wax ngir am yitte ju kawe ci yow rek. Ba ki dem la dugg ci biir groupe bi di leeral fi nga jaar ak moom, di leeral maam leeral bu daw yaram. Te leeral boobu xam naa moom kii moo toll noonu, waaye ñun ñi ñëpp ku ci ne am na foo jaar ak yow. Liggéey boobu nag ñu ngi ko àndoon ak Serigne Saliou Ndiaye mi, sëñ Abdoulaye Fall Bada, sëñ Elimane Ndiaye, ñoom ñi bokkoon ci dongo yi bëri na lool. Biñ ñëwee ba xam ni Yàlla dogal na xam ne ñooñu yitte yi bëri na, te gis nañ Maam Ndiaga ni muy doxee ci yitte yooyu ci war waayam boobu, ci la ay xalaat ñu xam ne kat war naa am war waay. Loolu nag moo sababoon ñu def loolu yi. Loolu nag bañ koy def, mboolem mbokki dongo yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi bëri na fu ñu nekk. Am na ñu ne France, Amérique, Espagne, am na ñu ne Italie, am na ñu ne Afrique du Sud, am na ñu ne Congo Brazzaville, am na ñu ne Guinée Bissau, Guinée Conakry, am na ñu nekk sax Corée. Maam yëgal sa mboolem mbokki dongo yëpp rek daje nañ daj jataay boo xam ni tooguñu ni seeni jëmm jokkaloo ci WhatsApp bi, ci lañ liggéey te loolu lépp. Te loolu it maanaam ñu ñaan nga ñaanal ñu mu doon liggéey boo xam ni day continuer ba faaw. Waaw, li gën a tax sax ma koy leeral mooy mboolem ku ne ci daara ji ak yow mi nga xam ne yaay suñu kilifa, nga xam ni kat ñi la doon defar am nañ ay yoon yoo xam ni ak ay xel yoo xam ni maanaam lépp loo leen woo wala lu ñu leen di liggéeyloo rek am nañu ko mën ci daara ji. Waaw, ndax bi Yàlla dogalee ñu dajale addiya ji di dajale nu rafet ci ki nga xam ne moo daan woo mbooloo mi yëpp ñuy teew, muy sëñ Mbaye Ndiaye. Maanaam fu nit nekk ci àdduna te mos a jaar ci daara ji, suñu Mbaye Ndiaye mi yor na numéro, fexe na ba lijjanti bi mu ko lijjantee, fexe na ba wax nañ ni sëñ bi kat daa am lu ñuy seeni tur lan defoon ca numéro boobu. Waaw, li ma ci jublu mooy leeral na stratégie bi ñu def. Ñoom seeni tur moo leen ci demoon. Sëñ Saliou Ndiaye bi moo daan jël addiya ji jël ko jox ñu koy denc. Bi ñu demee ba Yàlla dogal ñu addiya ji ñu dajale mat, biñ soxlaa war a waay dañoo xool sëñ Maam Ndiaga mi moo walanteer, maanaam loolu déficit Abdou Karim moom nuñ ci mën a sonnee jaral na ko. Ci la ni nañ ko bàyyi mu jënd ko. Koy jënd tamit États-Unis la ko jënd. Ku ne xam na ni foofa jënd fa oto mu ñëw fi jafe na lool, ndax benn dana la nax wala ñu jaay lu baaxul. Waaye magam ji Moustapha ak keneen koo xam ne bàyyi laat ñoo ci jàpp. Xam nga mu doon taw feex boo xam ne koo ci ni Alxuraan la ñuy liggéeyal da ci jàpp. Bi mu ñëwee ba si tamit bi nga xam ne toll nañ ci wàllum jënd, sëñ Modou Mbacke mi moo ne moom mooy jël loolu. Nee na moom mooy ñuy saytul ban façon oto la ñuy jënd.
Moom ba mu saytoo ba wax ni oto bi baax na, ci lañ nga xam ne kon li ñu doon def nii, mbooleem mbokki donga yi ku ci nekk laal na ci dara. Waaw, tey ku ci nekk lañ doon laal noonu xam-xam bu sell nga ko defee ak yéen. Benn am na ci jëmm yu nekk ci réew yi sori, nee nañ kat dugal nañ seen yéene ci liggéey, waaye dañoo wax ni nga ñaanal leen ñu am ay kayit yoo xam ne dana jàpp ci ñoom bañ mën di dem ak dikk. Te am na ci koo xam ne wax na ma ni ma Sëñ Abdou Karim Ndiaye nu ngeen koy gisee ak nam nekkee bokkul. Na ngeen bu ngeen fa jógee na ngeen wax mu dogal mbooloo mi ñëpp, maam ñu am wërsëg ba pare sax ci ak njub ba mën a wëlbati ko taxaw waa daara ji. Am nañ tamit mbokki taalibe yi koo ci xam ne nii moom nee na moom bu soobee Yàlla waruwaay yu fii ak 10 at moom moo war loo assurance am na ci mbokki taalibe yi ku war loolu ak yeneen yoo xam ne ñëpp maam jaayante nañ ko, waaye jotaay bi daa xat xataay boo xam ne mënuñu ko lim. Waaw, liñ bëgg daal mooy nga doog ñu ci barkeb Alxuraan bi nga xam ne ñun avant ñu judd ci lañ la fekk. Tey jóge nañ ci daara ji, ñu ngi koy jàng, waaye ci lañ la bàyyi. Tey bis bi nga xam ne dara lu ci jàng ak jàng nga doog ñu ci barke boobu, barke Alxuraan yooyu ñun ñëpp suñ biir jàng àdduna ak àllaaxira. Loolu daal kàddu yooyu lañ moom mënuñu koo ñàkk yëkkati. Waaw, jërëjëf.
Jaaroon ci daara ji, moom moo ci Sëñ Abdou Karim caabi oto bi ak li nga xam te ni moom la àndal oto bi am na li nga xam moom la àndal muy assurance carte d'identité bi muy complexe Sëñ Modou Mbacke bi nga xam ne mooy doomu Sëñ Cheikh Ibrahima muy Cheikh Modou Fall Sëñ Abdou Karim nga xam ne mboolem yëpp nag sàkku ñu ñaanal mboolem yëpp suñu borom am am wërsëg yaatu am ak wér ak gudd fan. Waaleykum salaam. Kon ñu déglu si.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu mbooloo bi di leen sant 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 nañ saa bu ne, waaye cant gi moom kenn daa xam nu ñu koy waxee, ndax daa mel ni ki daal li ma bëgg a wax daal da ngeen a sàq mi ba am lañ ci. Loola mooy lan? Addina mbuus defut lu gën pepp, mbuus defut lu gën pepp. Doomu aadama di ci kaw suuf lu gën mu sàkku ngërëmal Yàlla. Ay doomu aadama di ci kaw suuf lu gën ñu dajee def leen say ke defal dara, kenn mënu dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni, waaye da doon kuumtoo comme ci yaakaar ngeen déy la ko, ku am ci yaakaar déy la ko.
Ñi ci gannaaw dañ ko déglu, bàyyi ma jàllale.
Waaw.
Bismillah.
Loolu waaw, man daañu ko dégg sax, daañu ko dégg. Dama ne la ma daa wax laay la ma daa wax laay waxaat rek.
Nañ déglu, nañ Nañ déglu, waaw.
La ma daa wax laay waxaat rek. Lii dafa seet sama xol lool lool, dañoo da leen a sàqami sama la. Dama Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko yónni woon, bi ñu ko yónnee mu ko jommal lool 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 ku ma si yónni boo ca amee jeex jaax mu ne déet, doo ci dara, doo talal rek, doo talal rek, waxal bu joxe sa yëpp. Ku mu am yow yaakaar déy la ko, ku am ci yaakaar déy la ko, ku am ci yaakaar déy la ko, ba mu am tuuti ab somme suñu borom ne ko fas bi maa tuuti na si léegi nag caaxaan faaxe li nga demal ci penc wax ca kaw li ma la yónni ñëpp dégg ko nag. Léegi nag li nga def sa mbir may dox dox lépp dox société bu mas a dox bu ne, fondation bu ma dox bu ne, mbooloo ñoo ko sekk dox. Borom tubaab bi mu sos lii, jafe-jafe ya ak xeebu ga ak tumuranke ga ña bokk na ñoom moom sax de bëgguñ ko noo jege, dañ ko doon daw ngir ñu faaga leen, bu ñu koy faaga faaga leen. Ku di soppam da ngay dikk déey ko ne ko lii nga def dim ñu bàyyi ko ngir Yàlla, te da nga koy laaj bi laaj bi di ko ci nam mën a doog bu mel ni Yunus salam ba koy ak ña ko bëggoon la doon bëgg bañ koy di ne ko bay lii ñu am jàmm, mu jooy waatal na ci Yàlla ne bu ñu wàcce woon weer yi sama loxo tàggu sama loxo yi damay dee, waaye du ma ko bàyyi ngir xam fa mu jógee. Borom tubaab bi noonu la demee woon. Ñun ñuy taalib borom Tuubaa sos daara ji bayam ñax fii boobu ñëpp fii bu juddoo. Kon suñ demee dama dem ba ay ndaw yu mel nii walanteeru ànd di ko liggéey fu waaye maa nekk àddina gëm ne yaa fu nekk, kon ñooñu kon dañuy tiitaat jàqaat laxasooy xam ne yaa fu nañ la ma daa wax laay waxaat rek léegi waa ji kon ñun kon nañ laxasaa yu fas yéene foofu fondation boo xam ne benn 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 maam duñ naw kenn kenn, dañuy yëm noo nekk ngir bëgg koo dab, bu ñu ko defee roppi ko, waaye du dab ñu rikk waaye allahu akbar. Dama ne nañ leen gën a benn, gën a fexe sos loo xam ne nii les nit ku ne lu taxaw lu ne kookee nga ne Ak feneen ak feneen bu lim sax da ngay juum. Sëñ Mass Xayr Lo bu may kooku man koy jafe-jafe yu méttee métti. Tey bu dekki woon dana am xol bu sedd, tiitaange loo xam ne lii kontaan fa loo xam ne lu baax noonu la mel. Kon nañ leen gën a góorgóorlu. Li ma gën a jommal, gën ma cee neex mooy ndeke fu waaye nekk loo sori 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 sori, yéen yi ma am, li may xalaat moom ngay xalaat. Kenn mënu dara, kenn mënu dara, kenn deful dara. Suñu borom rek moo xinaaw bi nafsi, moo doyloo boppam, mooy lu tàggoo waaye ku dul moom ku ne dinaa la wutil mbooloo. Yow sax dana wutil mbooloo. Wooteel ñi la gën a jege mu jàll mbooloo topp, wutul mbooloo njëkkal ñooñu. Kon képp ku Yàlla taw feexal nga am fondation boo xam ne bi teg nga xeer fondation nga ko ngay fas yéene muy dem di dem di dem ba keneen faatu, keneen dem faatu, ñeneen faatu, ñeneen dem, loola taw feex. Man de wax dëgg Yàlla sama xol set na ba tey, waaye jotaay bi nii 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 yaakaar naa ne waaye daal moom daal mbir mi daal du lii, mbir mi daal du lii. Moom daal li am solo daal mooy li ma koy wax saa mooy rek daanaka mooy sos di yaatal di yaatal di yaatal. Damay bëgg ku jàpp ku jàpp ku jàpp ku jàpp, ndax ñun ñi ñëpp booba ñu cëpp a juddoo juddoo te kenn ku ne am nga mbooloo, am nga ay am nga ay njaboot ñoo def. Kon nañ fu daara nekk fuñ ko sosee xanaa dañ ko yaatal, waaye ñëpp ñëpp ñoo ko bokk. Suñ nañ demaat nañ ko fas yéenee muy di tàkk di yéeg ba yegg foo xam ne kenn benn fondation foofu yokk la Yàlla. Li jomb mooy nubuwa, waaye lu moo doon lu ne di ko moo ci yéege nii. Isa jabaka xisaalu bi fa isa jabaka xisaalu bi fakkun yakun maa yakun nit bu fekkee nit lu nit lu mu def lu ci baax lu ne so say wuré wam yenn wam yenn ko ñëw sonn bu yeewu sa say wa daa xaw a dee rek boo ñëpp muy ngas ko di ma wax mooy daara ji rek, kenn mënu dara. Luñ fa sos fu ne da nga koy sos ba noppi ba dem ba ko fa ñeen nekk ñeen nekk ñeen nekk ñeen nekk. Gaaw nag ndegam ñëpp gëm ni mbir mi ñëpp ñoo ci bokk ñoo ci ànd, yéen ñu ko faral di waxee, alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla saa borom taw defal taw comme li mu Jaañ wax. Wax dëgg Yàlla de am naa dog boo xam ne dama ko ñaanal fépp képp koo xam ne kii ku woote ci maamam dara doo da ngay boo yow sa ñaanaay da ngay alko, waaye nag sañ nga xam ne xëy su borom mënoon nañu la ko leneen ñuy dem di nga xam ne mbaa ñu góor ndax comme su borom bi ñu doon Alxuraan nekk ba yaakaar yëpp dajee ji ku fi xam ne saw sa sam sa bu sow loo wëtti wëtti su bu sow ngi nii la may am naa dog boo xam ne ko ñaan mooy képp ku sa yaakaar nekk fii loolu Yàlla sa borom sottal. Képp koo xam ne sa yaakaar fii la nekk ku woote woon ko barke sol Faatiha, képp koo xam ne sa yaakaar ci ban Alxuraan, képp koo xam ne sa yaakaar fa nekk loo dugg lu ne am naa boo xam ne ko Yàlla loo dugg Yàlla Yàlla sottal, Yàlla sa borom def mu wér, mbir mi Yàlla na saa borom yeggale fu doomu aadama sos ko suñ fondation bii muy daara yi nga xam ne fii de dama koy saa dama koy wax ni fii de wax dëgg Yàlla bañ duyee oto ba sax ñu ko wàcc ay xer ak ay diindi ñax ak ay sàkket nangam nangam, wet gii doon jot wet gii doon mbooy booba xalaatuñ ko sàkket boobu parti ñu fa gone fi def par dad par dad par dad fi lañ nekkoon booy ba fi ñu toll nii ñu fekk fondation ba muy Sall Ndiaye ñoom Mamour ñi Baba nangam nangam ñi nga xam ne ñoo fa ndaw ànd wàcc ba fi ñu toll nii muus baa dem Mbàkke mbaa ma dem jumaa jëm mbaa ma dem fenn ngir nekk diw kaay dimbali ma ci nangam nangam lu bu fi mbaar ba tax nekkee dafa neex lool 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 mu doy ma sëkk. Ba fi garab gi nekkee damaa doy ma sëkk, ba fi mbare mbaar ma tax nekkee damaa doy sëkk. Kon bu fi nekk bu ñu demee dama dem ba di wàcc ba di sotti ba yeneen di wéy di wéy di wéy di gone yi mbir yëpp ngi loxol Yàlla. Nit day am ci ju kowe te gëm la nekk te gëm Yàlla. Lu nit am mën ngaa am lu ko, lu nit am mën ko, Yàlla moo yor lépp. Root ma xanaa kay da ngaa amut buum da ngaa amut goj bu jot teen ba, waaye comme goj bu jot teen ba soor jub ndox jox da nga waaj rek ba am ndox soo ko dee doo ko am. Yàlla saa borom dimbali fu ci waay nekk, fu ci waay nekk jeexal fu ci waay jëm aaju jëm fa nekk la nga fa def, Yàlla saa borom sottal, Yàlla saa borom yokk sa wërsëg ba nga yëg ko, ndax lépp saa ko daal la. Man daal sama xol sedd na, xaw ma lu may wax, sama xol sedd na, xaw ma lu may wax. Xanaa di ñaan suñu jotaay bi Yàlla saa borom gërëm, Yàlla saa borom gërëm, Yàlla saa borom def muy ngeen di mag ñu am ñam am wërsëg bu yaatoo yaatoo. Lu saa borom lu ci nit dëgmal ci xam te bu yoonu islam kanam, Yàlla saa sottal lu koy njort. Barke.
Amiin.
Ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér.
Àndandoo ko tamit ñëw fi. Maa mbégte bi doon mbégte moo xam ne dañ koy xaaj ñaar. Benn bi, bég gi sëriñ bi bég ci taalibe yi ngir gis gi mu leen gisaat fii ak yitte ju kawe ak yéene ak addiya yi ñu ko indi, nga xam ne nee na dañoo liñ ci ab lancam. Waaw, nga xam ne mel na ne dañoo dugg ci borom biir xolam, xam lan doon xalaat ñu jëfal ko. Soo meeg bis bi nga xam ne ci bis yi gën a màgg màgg la ñu indi ko ci. Loolu yi nag lépp li ko waral, maanaam jëwriñ yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo naaloon liggéey boobu ba siyaar bi am. Jëwriñ yooyu boo tuddee ku demee ni sëñ Cheikh Mamadou Bousso, sëñ Abdou Khadir Bousso, daanaka day yóbbaale sëriñ yëpp ak sëñ Mbacke, sëñ Cheikh Ibrahima, nga xam ne moom ku sonn la ci liggéey bi. Ginnaaw loolu ñuy sant bu baax jëwriñ sëñ Mbaye Ndiaye yi nga xam ne maanaam diiru liggéey bi commencé le 3 mars ba léegi, nga xam ne mat na 7 mois ñu fi liggéey bi, mbokki taalibe bi mos nañoo jaar ci daara te man ni ma fàttali leen, ñu bëri ci mbokk yi fàttali leen, mu fexe ba lijjanti seen numéro yi lijjanti diirub 7 mois yi mat na 300 nangam numéro yoo xam ne seen i ñenn ñi kenn xamatul woon sax ci daara ji lañ jàngee. Yàlla dogal na ñooñu ñëpp bi mu leen woowee ci liggéey bi ñu ñëw ànd ci yéene ngir xam ne sëñ Abdou Karim Ndiaye defal na leen loo xam ne mënees su koo fay. Ndax sànq laa ko waxoon ni sëñ Abdou Karim Ndiaye nee naa ko donga yi liñ la yoreel buñ la ko doon fay mi ngi mel ni yoreel nit 10 milliards at mu jot ak 10 at yu ne nga bëgg koo jox téeméer, kooku doo ko mën a fay. Kon wax dëgg si Yàlla dañ ci sant bu baax jëwriñ ji moom, dañ koy sant bu baax ndax lim ñu defal bu dul woon ak moom donga yi duñ dajaloo bay mën a dajale addiya yooyu. Addiya yooyu tamit bi mu waxee ba dongay dajale, sëñ bi moo ko daan moom ci moom la daan ñëw. Nga xam ne lu toll 300 nangam nit yoo xam ne ku ci nekk daa joxe addiyam, ñii joxe 25 000, ñii 100 000, ñii nangam, te bokkuñu réew yi nekk, bokkuñu ay numéro yëpp, ku ci nekk li jënd na ko wax ki ko joxe bind ko ñu gis ko. Kon kooku tamit amee nañ ko cat wane na ni kii maanaam ak wóolute gi ñu doon am ci moom, ndax sama baay danaan wax naan nit day bañ wóolatuma la, ndax wóolatuma la ku la ko wax rek mos ngeen a jaar bëri, waaye tey jii lañ ko gën a wóolu.
Mën na la yaa ngi sant waa daara yëpp daal yaa ngi sant.
Waaw, tey jii lañ ko gën a wóolu. Su ko defee ñu teg ci jëwriñ ji nga xam ne bi xaalis bi dajee ci loxoom lañ ko teg ngir doyloo ko ak moom tamit yéene ju kawe ji mu am ak yittewoo ji mu yittewoo mbirum sëñ bi tax mu ni moom mooy jënd oto bi. Waaw, mbooloo mi yëpp ànd maase ci seen xel daal ci moom, ñu jox ko xaalis lu demee ni 5 millions nangam koo ko jox durant 7 mois, maanaam kenn jàmm kenn laaju ko fu liggéey bi toll, moom tamit mu ànd ak dal. Loolu ak cant la, ndax bëri waa na ñoom boo leen doo def yu mel nii danañ ca def mu waaye mboolem lu mu ci mas a def bind nañ ko ci kayit bu ñu ne bu leen neexee ma wan leen kayit bi ñëpp gis ko. Kayit bi dafa leer naññ, mboolem oto bi nan ko jëndee fam jaar. Loolu sax damaa bëgg a profité ci occasion bi may ko mu leeralaale ko ndax mbokk yi xam ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi sant Yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Loxo ci kaw ci.
Sant mbokk yi baax yëpp. Waaw, di wax ne oto bi ñu ngi ko jëndee fee ca États-Unis. Sama mag bu ñu wax Moustapha Diop moom moo ñu ko jëndal. Wax dëgg Yàlla moom def ci yitte ju kawe lool nag, ndax moom daanaka bu ñu ko jëndee dafa mel ne comme moom taxawaay dongo yi rek moom la taxawee. Waaw, mu dagg yitteem yëpp jëndal ñu ko, ndax xam na Sëñ Abdou Karim, xam na ki ñu koy jëndal. Mu def ci taxawaay bu rafet ba oto bi ñu jënd ko. Bi ñu ko jëndee tamit transport bi yi si war yëpp moom moo ci taxaw ba oto bi ñëw Sénégal. Ba oto bi ñëwee Sénégal, li nga xam ne moo aju si wàllu kii bi dédouanement beeg lépp, bàyyi daal Abdoulaye Diouf di suñu mag, moom tam moo ñu taxawal si loolu ba oto bi génn ba ñu ñiite ko. Kon yoon la woo xamante ni daanaka bi mu jaar dañu wax ne lépp tawfeex la. Waaw, ndax ñëpp ak njàppandal la, ndax ñoom ñëpp ku si nekk rek da ngaa xam yitte ji nga xamante ni moom la donga yam ba noppi mu mel ne da ngaa bokk ci donga yi. Donc ku ci nekk daanaka taxaw nga taxawaay boo xamante ni daanaka man ñi nga xam ne mën nañu joxoon xaalis bi sax, wax dëgg Yàlla xaalis bi doon jaar ci waaye ñoom daal mën naa ne ñoom loolu lépp ñoom la. Wax dëgg Yàlla kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi defal ñaan rek, batterie bi mi ngi jeex, mi ngi jeex waaw.
Non, des na de, am ñaar ñoo xam bu ne su
Tëj naa ko, tëj, mais yow da ngay.
Waaw, daa am ñaar ñooñu mun leen.
Waaw.
Ñii duñ leen tudd. Waaw, bu ko defee ñu sant baax sëñ Abdoulaye Fall mi nga xam ne moom tamit yéene ju kawe def na ko ci liggéey bi, am na ci pëstéef lool, joxe na ci àddiyam, woo ci waa këram yëpp ak njaboot yëpp, ak Serigne Cheikh Diop mii tamit ku nga xam ne ni def na liggéey bu kawe, ak Serigne Mountakha Kébé Abdoul Khadim nga xam ne moom wax na ni fii ak 10 ans moo warloo assurance bi, ak Serigne Ahmadou Bey nga xam ne mboolem réew yi fépp nit nekk na fépp fépp, Amérique, Espagne, Italie, France, ba ci Guinée équatoriale, Guinée Bissau, Guinée Conakry, ay Corée du Sud, même fii Coupe du monde bi xew Qatar, am na ñoo xam ne demoon nañ fa. Kon loolu yi ña ngi fa, ñoo xam ne ña ngi fa te jàpp nañ ci liggéey bi. Ak ku ci mel ni Serigne Issa Diop fële ci Espagne nga xam ne moom feeñal na yéene bu baax a baax, moom tam sàkk woon na mbokk yi ñaanal ko yi ak sëñ Mamour Fall, ñoom ñëpp waa Kër Baye Thierno Fall yi bàyyiwuñ kenn. Seen yitte ji ngeen ñu wax loolu.
Sëñ Abdou Karim nag bi ñëwee waxloo nañ ko tey jii nag wax na kàddu yoo xam ni mbooleem ku mos a jaar ci daara ji ba daara ji sosoog léegi mosoo koo dégg mu wax. Kon loolu yi ak cant la, ñaanal na ñëpp, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Kon mbokk yi ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Merci. Waaw, ñu ngi woon fii ci daara Sëñ Cheikh Ndiaye, dañu doon jébal ak oto. Oto bi nag taalibe bi ñoo ko jëndal, ñoo ko indil, am ci yéene trop, macha Allah. Te seen ko jébal nañ ko oto bi, ndongo yi ñoo ne nii, ñoo ñu gën ci xam ci nii, ñoo taxaw nii, ñoo def affaire yi, ñoo def oto yi yëpp. Ñëpp nga ci, macha Allah, yéen Yàlla barkeel lépp. Jërëjëf ak Sëñ Tuubaa.
هديات الله المؤمن ساقت لخير الله واليوم بالله من ساءه وفي خاني مدالي يا له البوسى بجاه سيد البشر وليا يمنه ناسا لم أنه ما لم يفيدي على ما لا مما يزال منه وسباخ لي بالقلوب مسارفا بسفدي نجد ربي الكريم بقلوب ليس تريم أنوارها وليار أحمد خير سفدي ألا رب العالمين صلى على عادل الملأ المكمل عن روحنا وجسدي فتح فتحا لم يرى خط وخط لن يرى لمن حياتي سيارة إلا المدير البزاري قد غدا خير المرسلين لي بخير المرسلين وبسهاب الأكمال خدمة خير البشر دين يا